نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Chers frères et sœurs à la foi, parmi ces créations, Allah subhanahu wa ta'ala, par son immense sagesse, a privilégié les unes sur les autres. Ainsi, le mois de Ramadan est le meilleur des mois, en ce sens que les bienfaits qui lui sont rattachables ne sont pas dans les autres moments de l'année. C'est un mois dont la particularité tient des choses suivantes. C'est le mois du Coran, c'est le mois de Laylatul Qadr, c'est le mois du pardon, c'est le mois du sacrifice et de l'endurance, c'est le mois durant lequel les portes de l'enfer sont fermées et les portes du paradis ouvertes. La supériorité du mois de Ramadan sur les autres mois relève d'une volonté divine. Allah subhanahu wa ta'ala choisit dans la création des choses qu'il enrôle des bénédictions énormes. Dans le Coran, à la sourate 28, verset 68, il dit: Ton Seigneur crée ce qu'il veut et il choisit. Il ne leur a jamais appartenu de choisir. Gloire, gloire à Allah subhanahu wa ta'ala, il transcende ce qu'il associe à lui. Cela, pour qu'Allah subhanahu wa ta'ala marque sa miséricorde et ses bienfaits sur ses serviteurs, comme le stipulent les versets suivants. Allah subhanahu wa ta'ala veut vous éclairer, vous montrer les voies des hommes d'avant vous et aussi accueillir vos repentirs. Et Allah subhanahu wa ta'ala est omniscient et sage. Allah veut vous alléger les obligations car l'homme a été créé faible. Sourate 4, versets 27 et 28. Chers frères et sœurs en la foi, sachons que le mois de Ramadan n'est qu'un nombre de jours comptés. Il n'est pas une éternité dont on peut profiter à souhait. Il nous faut donc plus de concentration et de sacrifice pour bien en récolter les bienfaits. Et puisque nous n'avons pas la certitude de le vivre l'an prochain, demandons alors à Allah subhanahu wa ta'ala d'agréer nos efforts durant les jours bénis qui passent actuellement. Pour que nos efforts ne soient pas vains, nous devons leur donner comme socle, par-delà la connaissance et la ferveur, la sincérité. Alors, renouvelons toujours nos intentions, chers frères. Étant donné que le mois de Ramadan est propice à l'augmentation des bonnes œuvres, nous devons avoir un bon programme, lequel doit comprendre, entre autres actes de bienfaisance, la lecture du Coran, les azkars, de l'aumône, la consolidation des liens de sang. Chers frères et sœurs en la foi, armons-nous d'une détermination ferme, de patience et d'endurance pour réussir cette formation salvatrice qui est le jeûne. C'est une occasion pour purifier nos âmes, nous doter d'un bon comportement et d'être constant dans l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Car le jeûne ne consiste pas seulement à s'abstenir de manger et de boire. Sa réussite nécessite que nous fassions jeûner tous les membres de nos corps. Chers frères et sœurs, mettons-nous à l'esprit que même un seul mois de Ramadan accepté auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala peut être la cause de notre entrée au paradis par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala. Cela doit pousser chacun d'entre nous à éviter de tomber autant que possible dans les habitudes qui peuvent annuler notre jeûne ou diminuer nos hasanat. Départissons-nous alors des séries télévisées, des films, des jeux, de l'excès de sommeil, etc. Chers frères et sœurs en la foi, en jeûnant, évitons de négliger les cinq prières obligatoires, car Quelle que soit l'envergure d'une bonne action, elle est nulle si celui qui en est l'auteur ne l'associe pas au respect des prières obligatoires. L'envie et la volonté de multiplier de bonnes œuvres manquent de quintessence valable en l'absence du respect des cinq prières obligatoires. Yaghfirullahu lana wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adda'i ila ridwanihi wa ala alihi wa ashabihi wa ixwanihi. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Noo ngi julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg, weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ ne. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nu Yàlla defal kàttanu biir ak biti ba nu mën a eggale ci weer wi comme ni ñu ko bëggee. Suñu ko àggalee, Yàlla na nu ko Yàlla subhanahu wa taala nangul. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi leen di dénk, ñu dénk suñu bopp, ñu ànd ñun ñëpp, fu nu mën a toll, fu nu mën a nekk, lu ñu mënti di wax, lu ñu mënti di jëf, ñu daal di koy def bàyyiwaale xel Yàlla subhanahu wa taala. Ñu def ko rek ragal suñu borom tabaraka wa taala, wattandiku bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala, ndax dafa nekk ki nga xam ne jamono ji ngay wax, jamono ji ngay jëf, mu ngi nekk di la gis, mu ngi nekk di la xool. Kon kooku ku jar a bàyyi xel. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd topp roy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay mën a def, lu mu rëy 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 rëy, bu fekkente ne jaarale woo ko ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafay mel ni moom lam jàngale woon dafa amul njëriñ, te fekk lam jàngale njëriñ la fees dell. Kon loolu yëpp nañ ciy bàyyi xel, mbokk jullit ñi. Mbokk yi, umplewu leen ne dañoo nekk ci ay fan yu tedd, dañoo nekk ci weer wu tedd. Waaye liñ njëkk war a njëkk a bàyyi xel ci sunu xutba tey, incha Allah, ay ndénkaan lay doon yoo xam ne dana jëriñ kenn ku nekk ci ñun. Ci ndénkaan yooyu, bi ci jiitu mooy ñu bàyyi xel ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay tànneef yoo xam ne daf koy def ci nit ñi. Am na kum tànn, ñu koy woowee ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ci bés yi am na kum tànn, ci weer yi day tànn. Saa su ne suñu borom tabaraka wa taala day am ay moment yoo xam ne day def ne moment yooyu mooy moment yi gën ci moment yi. Mu bokk ci yooyu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala tànn na ko, moom mooy weeru koor wii. Suñu borom nee na: "Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar." Suñu borom tabaraka wa taala mooy bind lu ko neex, waaye ci loolee mu bind moo ciy tànn loo xam ne loolu mooy doon li gën ci lim bind. Ginnaaw ba mu ñu tàndalee ne weeru koor kat mooy weer wu gën ci weer wi, li tax weeru koor nekk weer wu gën ci weer wi ngir ay njëriñ yoo xam ne nekk na ci weeru koor te doo ko fekk ci yeneen weeru koor. Weeru koor am nay particularité, am nay mbir yu nekk ci moom yoo xam ne mënuloo ko fekk ci yeneen weer yi. Weeru koor kat mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala wàccee lii di Alquranul karim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon weeru alquran la, weer la woo xam ne itam Yàlla subhanahu wa taala ci la dëxëñ Laylatul Qadr. Weer la woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay yombalal nit ki mu tàggatu ci wàllu muñ, ci wàllu constance ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Weer la woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ciy ubbi buntu ajana yi, daal di ciy tëj li nga xam ne moom mooy buntu safara yi. Weer la woo xam ne lépp loo xam ne dafay empêcher doomu aadama bi mu jaamu Yàlla, loolu dañ koy daal di tëj. Moo tax sax ñuy dem bay wax ne même shayatin yi dañ leen di jëng ngir nit ñi mën a am nekk am mbaax jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon weer woowu dafa am benn wàccuwaay bu rëy. Mbokk yi, li tax nag Yàlla subhanahu wa taala di tànn, dafa fekk ne suñu borom subhanahu wa taala dafa am yërmande ak mbaax boo xam ne da koo bëgg a defal xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na: "Yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladina min qablikum wa yatuuba alaykum."
Suñu borom nee na dama leen a bëgg a leeralal, dama bëgg ngeen tuub jëm ci man, ma nangul leen seen tuub. Yàlla subhanahu wa taala dem ba wax ne sax wallahu yuridu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu daifa. Yàlla sax daf leen a bëgg a oyofalal, ndax doomu aadama dafa lompoñ, doomu aadama dafa néew kattan. Loolu yëpp kon soo ko déggee mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moment yi nga xam ne daf koo choisir, daf koo def bu ngir yow nga gën a góorgóorlu. Daf la bëgg a leeralal, dafa bëgg nga jaar ci yoon woo xam ne da lay accueillir, mu daal lay nangul sa tuub. Daa bëgg nga egsi ci moom, mu dugal la li nga xam ne moom mooy aljannaam. Yàlla noonu ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal. Kon lii mooy li nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala di def ab tàndeef, te bokk na ci tàndeef yooyu, mbokk yi, mooy weeru koor wii. Te wax naa leen li ci nekk ci ay particularité. Waaye ñun tey ñi nga xam ne Yàlla may nañu ñu fekkee weeru koor wii, am nañ chance boo xam ne ñi ñu fi jiitu woon amuñu ko. Am nañ chance boo xam ne ñi génn àdduna dem nañ, ñoom kat amuñu chance bu fekkee weeru koor wi. Kon mbokk yi, loolu moo tax ñu war a gën a góorgóorlu, xam ne weer wii kat nekkul atub lëmb, nekkul ñaari at, waaye ay fan la yoo xam ne yu néew la, yoo xam ne day jàll léegi. Ay yaaman maadudaat, ay fan la yu néew yoo xam ne yu ñu lim la. Bu bëree ba bëri 30 lay doon, ñu woor ko mu jeex. Léegi nag li war ci kenn ku ci nekk mooy kon nga xam ne fan yooyu day weesu léegi. Comme day weesu, nga war a gën a góorgóorlu, nga war a gën a laxasaayu, nga war a gën a takku, nga war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci lépp loo doon def, nga daal di koy yokk. Fan yi day dem, leeru la ba xam ndax weeru koor wii di ñëw dañ ko fekkeem déet, amul kenn ku ko mën a taxaw wax. Kon Yàlla may na la nga fekkee weer wi, nga la waay góorgóorlul, nga la waay jëfel bu baax a baax, jaamul Yàlla subhanahu wa taala, ndax amaana weer koor wii di ñëw du la fi fekk. Yàlla nu Yàlla subhanahu wa taala may ñu fekkee waat ay weer koor yu bari. Mbokk yi, bu ñu xamee loolu ba weesu, mooy ñu xam ne kon comme weer wi day dem, li ñu war a njëkk a def mooy li ñuy def ñu def ko te Yàlla rek tax, ñu sellal li ñuy def, ñu bàyyi xel li ñuy def ne lii ñuy def Yàlla subhanahu wa taala rek moo war a tax ñu def ko. Lu ñuy def yépp ci ay jaamu Yàlla, moo xam da ngay lépp looy def ci góorgóorlu ci biir weeru koor, nga la waay bu ci am séentu keneen ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Bul bëgg nit ñi tàgg la, bul bëgg nit ñi ne la da ngaa baax, bul bëgg nit ñi ne la da ngaa mën jàng alquran, bul bëgg nit ñi ne la da ngaa mën a julli, bul bëgg nit ñi ne la luñ la mën ci tàggee, waxu nit ñi la, mais yow séentul sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, bu nit ki xamee loolu ba pare, war naa xam ne kon comme weer wi mu ngi nii di dem, ay fan yaa ngi rocceeku benn par benn. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas, fan yi di rocceeku di dem. Kon li ma war a def mooy man weer wii war naa ci am benn programme bu dëgër boo xam ne moom laay topp. Tey kenn ku ci nekk say examen yi nga am, say mémoire yi ngay def ak lépp looy def, amal nga ko programme. Weer boo xam ne nag Yàlla subhanahu wa taala dala cee defal xéwal, ban programme nga ci am? Weeru alquran la, lan mooy sa weer, sa programme ci alquran yi? Ndax dangaa jàpp ne kon yow dangaa war a toog weeru koor yi ba mu jeex, benn yoon doo ko ci tijjiwee li nga xam ne moom mooy alquran? Suñu waxee rek nga ne man kat sama njàng daa sori. Ñu bëri loolu la ñuy lay, te loolu du lay. Yow at bu ñëw nga ne sama jàng daa soriwul, kañ la noonu nar a jeex? Kañ la sa jàng nar a sori? Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay wax la yoo xam ne seytaane daf ciy laxasu di ñu ci nax. Kenn ku ci nekk tey bi weeru koor wi ñëwee, waroon ngaa xoolaat sa bopp ba xam bu dee yow mën a goo woon liir alquran, waroon ngaa dem jege ji ñi la mën a jàppale nga mën liir alquran. Li nga xamutoon ci ay farata ci julli ak li koy yàq ak yooyu, waroon nga ko dem jàngi ji. Li nga manqué woon ci ay jaamu Yàlla yoo xamul, waroon nga ko dem laajte ji. Weer wi weeru alquran la, weeru jaamu Yàlla la. Kon dangaa waroon am programme bu dëgër ci alquranul karim. Bu loolu weesoo, mbokk yi, weer wii weeru tudd Yàlla la subhanahu wa taala, weeru màggal borom bi subhanahu wa taala la. Lan mooy sa programme ci wàllu tudd Yàlla subhanahu wa taala?
Lan mooy sax sa programme ci wàllu génnee saraxe ngir Yàlla rek tax? Lan mooy sa programme ci wàllu rafetal jëme say waajur? Yaa ngi fii toog, yaa ngi bàyyi say waajur kër ga. Lan nga def ngir rafetal jëme ci ñoom ci weeru koor bi? Lan mooy sa programme ci wàllu rafetal jëme say dëkkandoo? Lan mooy sa programme ci lépp lu baax nga góorgóorlu ci? Ndax nit mbaax da nga ciy góorgóorlu, ndax mbaax yooyu ngay def mooy tax nga texe. Borom bi nee na waf'alul xayra la'allakum tuflihun, def leen lu baax, yiw bari leen ko su fekkente ne bëgg ngeen am texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal. Kon mbokk yi, war nañ am programme bu dëgër ci jàng alquran, war nañ ko am ci tudd Yàlla, war nañ ko am ci saraxe, war nañ ko am ci rafetal, war nañ ko am ci lépp. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkente ne am nañ programme ba pare, ku ci amoon baax na, ku amul nag góorgóorlul, weer wi des na, góorgóorlul nga laxasaayuwaat. Kon dañoo war a ànd ak benn détermination, dañoo war a ànd ak patience, gën a laxasaayu, gën a dëgër ci liñ nekk, fiir lool ci sa waxtu, fiir lool ci sa waxtu. Ndax lii yàqu, lii sàcc sa waxtu tey dafa bëri. Téléphone yaa ngi fi, ordinateur yaa ngi fi, lépp a ngi fi, loo xam ne boo deful ndànk sa waxtu loolu mun na koo jël. Kon war ngaa gën a ànd ak abnégation, war ngaa gën a ànd ak détermination, war ngaa gën a ànd ak patience, war ngaa gën a ànd ak li nga xam ne moom mooy endurance. Mbokk jullit ñi, ñu xam ne itam bokk na ci ndénkaan yi ñu bëgg a bàyyiloo xel ñëpp, mooy kat weeru koor wii du weeru bàyyi lekk ak naan dong. Bu fekkente ne nit wax na la ne boo xëyee suba ba fajar ba keroog jant bi soo lekkoo naanoo kese kese kese, loolu rek mooy ñàkk woor, loolu rek mooy woor. Déedéet, weesu na foofu. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo ñu jàngal ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamuhu wa sharab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne munoo bàyyi waxu caaxaan ak jëfu caaxaan ci bëccëgu weeru koor, Yàlla amul aajo ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Kon moo lay kon won ne kon weer wi woor bi ngay woor du bàyyi lekk ak naan dong, waaye say cër dañoo woor, dañoo war a woor. Sa làmmiñ bi ndax woorloo nga ko ci wax wax lu ñaaw? Balaa weeru koor du ñëw, yow xam nga sa bopp, xam nga ne yow wax lu ñaaw ak wax lu tegginewu teg nga nekk woon. Bi weeru koor yu ñëwee, ndax tee nga ci sa làmmiñ bi? Xool lu xaraam ci nga dëkkee woon, bi woor koor ñëwee ndax woorloo nga bët yi ci loolu? Déglu lu xaraam rek nga nekkee woon, ndax bi weeru koor bi egsee bàyyi woorloo nga nopp yi? Sa tànk yi teg ko fu xaraam rek nga nekkee woon, ndax bi weeru koor ñëwee woorloo nga tànk yi? Loxo yi da doon téye lu xaraam, di jàpp lu xaraam, bi weeru koor ñëwee ndax woorloo nga loxo yi? Kon li sunu cër yi yépp a war a woor ci lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu góorgóorlu jëfe cër yi ci loo xam ne nag moo neex Yàlla subhanahu wa taala. Bu loolu weesoo mbokk yi, ginnaaw ba ñu xamee ne kon weeru koor woor tekkiwul dong bàyyi lekk ak naan kese, waaye kon dalaa war a defar ba nga xam ne yow boo génnee weeru koor bi lépp loo doon wax ne lii mënuma koo bàyyi nga war koo mën a bàyyi. Ki nga xam ne dama doon xëcc cigarette di tux, weeru koor bi ñëw na bëccëg bi fajar ba timis jot mën nga koo bàyyi, yar nga ci sa bopp. Boo tàmbalee loolu góorgóorlu, bu weer bi jeexee war ngaa mën a bàyyi ko. Naan sàngara ni noonu, lépp lu xaraam loo doon def te ñeme woo ko def ci bëccëgu weeru koor bi, bu weeru koor bi jeexee kon war nga koo mën a bàyyi. Kon war ngaa xam ne kon weeru koor dafa ñëw ngir tàggat la yow, defar sa bakkan, naj sa bakkan, jàngal la muñ, muñ ci topp Yàlla, muñ ci góorgóorlu ci Yàlla araamal nga mun koo moytandiku, waaye itam muñ ci yépp loo xam ne Yàlla teg na ko ci sa kaw ci ay métit métit nga war koo mën a dëkk. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk jullit ñi. Beneen bi mooy mbokk yi, weeru koor nag na nga góorgóorlu ba xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bu la nangulee benn weeru koor, na nga xam ne loolu mun na nekk sababu nga dugg aljanna ci kattanu sunu borom subhaanahu wa taala ak mën-mënam. Kon loolu moo war a tax Weeru koor wu ñëw wu ne Yàlla may la chance nga fekkee ko, ngal la waaye weeru koor woowu yow na nga teg lépp loo mën a teg, nga góorgóorlu bu baax ci lépp luy xeetu jaamu Yàlla, ci ay julli, ay nawaafil yu bari. Farata yi moom wax ma ko, kooku moom dañ ko war a respecté. Bu loolu weesoo nag, julli yu bari yi nga war a bëri, lépp loo doon def ci lu baax nga yokk. Ndax kat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Ibn Abbas nee na moom day ku tabe woon la, waaye nag weeru koor bu ñëwee ci la tabeem di doon gën a yokk, ci la tabeem doon gën a feeñ. Loolu kon li mu lay jàngal mooy kon lépp loo doon def ci lu baax balaa weeru koor di ñëw, bu weeru koor egsee da ngaa war a gën a yokk. Loo def doyul, dollil, gën a la yokk say jaamu Yàlla. Yàlla nu Yàlla subhanahu wa taala yombalal loolu. Mbokk jullit ñi, bu loolu yépp nag weesoo, bokk na ci li ñu war a xam, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, mooy weer wii ngir nga mën a am payooru Yàlla subhanahu wa taala, ngir Yàlla mën laa nangul, ngir nga mën a am ay tiyaaba yu baree baree bare yi nga xam ne moom la ci Yàlla def. Ndax bu leen fàtte ne weer wii kat lu ci nit waaye def lu baax dañ koy ful, bu leen ko fàtte, dañ koy multiplier. Loolu kon moo war a tax kenn ku nekk ci ñun war a xool lépp loo xam ne day dog kooram, yàq kooram, wala mu daal di wàññi ay tiyaabaam, mu daal di koy wottandi. Yàgg naa di ko wax, saa su ne nga gis weeru koor buy waaj a ñëw rek, dem yi ñi jaaykatu dem yi dañuy jar, jaaykat lido yi di jarle, yooyu yëpp dañ koy daanaka day mel ni marché bi loolu rek lañ fay jaay. Te loolu yëpp la kañ la ko lislaam daganal? Kañ? Fan la lislaam daganalee lido? Fan la lislaam daganalee damier? Am na ñoo xam ne bëccëgu weeru koor gi yëpp ba keroog dog di des 5 minutes ci loolu la ñuy nekk. Ay mbir la yu jar a bàyyi xel. Waaye itam am na ñoo xam ne bu weeru koor xasee ba jub si, ordinateur bi seen disque dur 1 téra la ñuy yor, sol ko ba mu fees dell ci ay film. Ñeneen dañuy dàq, ñeneen yoo yaay dañuy dàq koor. Koor kenn du ko dàq, dañ koy téye. Koor dañ koy préserver, kenn waru koo dàq. Dafa ñëw ngir yow mu defar la, kon boo ko dàqee noo koy lu mu lay defaree? Du sotti, nit du am gan di ko dàq. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Série télévisée yi ñu wàññi ko, ñu wàññi ko, góorgóorlu ci alquran bi, góorgóorlu ci jokk mbokk bi, góorgóorlu ci yeneen yi nga xam ne amal nañu njëriñ. Jeux yi am na ñoo xam itam seeni play fi ñuy play rek la ñuy yor, guddeeg bëccëg ci li ñuy lu ko awal, ñu koy awante nag, dem sax ba ciy def xaalis xaalis. Yooyu yëpp ay mbir la yu jar a bàyyi xel. Am nga yu bari loo war a def ci weeru koor, jotaayu tafsir yi, conférence yi, jàng Alxuraan bi nga war a, loolu boo ko toppee mbokk yi doo am jot loolu. Kon yooyu yëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ngir suñu koor ñu mën koo ñoŋal, ngir Yàlla subhanahu wa taala mun ñoo nangul suñu koor. Mbokk jullit ñi, kon lépp loo xam ne looy dafay yàq suñu koor, lépp loo xam ne dafay wàññi suñu tiyaaba, ngalla waaye loolu nañ ko teel a écarté, ñu bàyyi ko. Loolu mooy tax Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, loolu mooy tax Yàlla subhanahu wa taala fulal ñu suñu tiyaaba. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal ñu. Mbokk jullit ñi, duñu jeexal lu dul ne danañ wax ci benn mbir boo xam ne nag phénomène la boo xam ne bu weeru koor di jub wala bu weeru koor bu ñegsee, am na ñoo xam ne tam ñoom ci la ñuy dàqee seen koor. Mooy dafa bëri ñoo xam ne bu weeru koor tàmbalee, lépp loo xam ne ñoom seen objet, maanaam ñoom li ñu am comme arme pour dàqee ko koor, ñoom nelaw nelaw. Am na koo xam ne daanaka guddi gis du ko nelaw, ci ay mbir lay nekk di def ci ay futilité yoo xam ne amul benn njëriñ, guddi gi yëpp ci loolu lay nekk. Xanaa da ngaa fàtte ne guddi Yàlla da ko def ngir ñu noppalu. Awalam yaraw anna ja'alna layla li yaskunu fii wan nahaara mubsira, loolu la Yàlla wax. Xanaa xamu leen ni guddi gi man Yàlla maa leen ko defal ngir ngeen dallu, ngir ngeen noppalu. Kon guddi du pour caaxaan, guddi du pour nekk ci yoo xam ne amul benn njëriñ. Léegi nag yow doo nelaw guddi gi, bàyyi ba fajar jot. Ma al asafu shadid, wallahi am na ñoo xam ne même julli fi suba bi duñ ko def. Fajar day waaj a jot rek, aca ñu xëdd seeni xëdd ci kaw lal ba. Noonu ngay jàllee, doo julli suba, doo julli tisbaar, doo julli takusaan, Ginnaaw takusaan nga yeewu ci. Loolu nga yaakaar ne yaa ngi woor. Mbokk yi, wallahi laa wax, loo mënti def ci kaw suuf, lu mu baax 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 baax, ajil Makka, yóbbul say wayjur yépp Makka, defal lu baax lu ne, loolu bu àndut ak julli nekk foofu du am benn soubassement. Maanaam li ngay def noonu day tuuru rek, du am fu mu ne. Julli moom mooy base lépp. Julli moom mooy base bi. As-salaatu huwa imaadu diin. Julli mooy li téye diine ji, moom mooy li ko yenu. Su ko defee yow loolu lépp loo def lu baax, bu fa fekkee julli dafay ne. Mais su fekkee ne nag da ngay def lu baax fekku fa julli, loolu ngay def day mel ni amul benn njëriñ. Yàlla nañu ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon ngóor nanu góorgóorlu, képp koo xam ne da ngaa mel ni man doon sàggan ci yu mel noonu, nga la waay góorgóorlu ci sa bopp, jógal ci sa bopp. Ndax weer wi kat nag Yàlla subhanahu wa taala yombalal na ci nit ñi lépp ci wàllu jaamu Yàlla. Képp koo xam ne ay mbir da laa tële woon, fi mu nekk nii yaa ngi gis ñu koy def, mun ngaa ànd ak ñoom def ko, parce que boo ànd ak maas moom mbir mi daanaka doo ko sentir. Kon Yàlla defal na la xéwal boobu. Moo tax weer wi nekk def ci lu ñaaw wala lu bon sax dafa yombul. Kon moo tax nanu gën a góorgóorlu. Mbokk yi, juróomi julli dañ koy fonk, di ko julli, di ko def ci waxtu wa, da ko def fi ñu ko war a defee. Julli du lu ñuy sàggane, julli du lu ñuy caaxaane. Nanu ci góorgóorlu, bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Kenn ku nekk ci ñun ya na nga xam ne li ngay def Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Jëlal Yàlla subhanahu wa taala nga def ko mu nekk koo xam ne foo nekk fu ne li ngay def mu ngi lay gis. Wallahu basirun bima taamaluun. Yàlla gis na li ngeen di jëf. Kon nag jëf leen, góorgóorlu leen, rafetal leen. Wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun wa saturadduuna ila alimi alghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Kon nanu góorgóorlu ñu jëf, nanu góorgóorlu gën a laxasaayu, nanu gën a góorgóorlu gën a takku, nanu góorgóorlu lépp luñ doon def ci lu baax nañ ko yokk. Bakkaar yi, lépp luy jur bakkaar, lépp loo xam ne daf ñuy yóbbu ci ay futilité nañ ko bàyyi, te góorgóorlu ci li nga xam ne daf ñuy yóbbu ci suñu borom, góorgóorlu ci li nga xam ne daf ñuy jegeel suñu borom, góorgóorlu ci li nga xam ne kat daf ñuy texel ëllëg ci suñu kanam borom subhanahu wa taala. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala yombalal ñu weer weeru koor ci jàmm ak salaam. Suñu ko weeree ba pare, yal na nu ko Yàlla subhanahu wa taala nangul. Mbokk yi, yal na nu Yàlla subhanahu wa taala may ñu fekkee Laylatul Qadr. Bu nu ko fekkee, yal na ñu Yàlla may ñu dajeeg moom. Bu ñu dajeeg moom, yal na ñu Yàlla subhanahu wa taala may ñu góorgóorlu jaamu ci Yàlla subhanahu wa taala comme ni ñu ko bëggee. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala yombalal loolu kat jafe newul lu jafe ci sunu borom subhanahu wa taala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'an wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaban bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana kullaha fa inna taysira kulli amrin ilayka yasir. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Allahumma اجعلنا ممن يصومون رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يقومونه إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.